Am ngeen jàmm? Naka talax-lax réew mi ak dajji dajjeeg lay lay Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci fair play. Ana Baye Bassirou nu mu def? Ma ne ko ci réew maa ngi cokor pooj de. Ñii ngi xaru, ñi di ay trafiquant de personnalité. Waa nattu pozo bi ci réew mi nag, maa ngi ñëw may leen tuuti. Man nattu pozo bi ci réew mi nag ak yàlla ji, ah yàlla ji arrêté nañ ko. Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldinho, pourquoi tu ne marques pas le bureau? Non entraîneur, c'est la faute du Brésilien bay Cristiano. Voilà, dañ ak coono. Ok, balance dañ koy bañ, ah dañuy bañ balance, ah dañuy bañ balance. Nan ak coono, maa ngi fo de. Am ngeen jàmm? Ok, attachez vos ndomba et balancez-vous un peu, s'il vous plaît. Ci fair play daa xew. Ma ne ko ci balancer, balancer, balancer. Baye Sonko la ñuy balancer, balancer, balancez-vous ci fair play. Naka talax-lax réew mi ak dajji daj dégg lay lay Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji xëree sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 à Niodior ci fair play. Am ngeen jàmm? Non, xawma la, mais tey damaa xëy rek sama xel bi nekk ci Baye Pen. Équipe nationale bu Sénégal, li ngeen ñu defal neex na ji la loole. Day wax, day woy ba di début à la fin, boo laajul doo ko ma. Man ca sa awkat yi laay déglu, mën a xam li ngay wax de. Refrain yi am nga jàmm. Waaye nag sa way woo bëgg naa koo koowa de, bëgg naa koo koowa. Woy woo bu ma ci bëggoon a woy Baye Sonko, nu may def? Fan laay génn? Équipe nationale bu Sénégal, li ngeen ñu defal neex na ji jaloore. Seydina Bassirou du jàll. Ah, fii day baax, déglul. Seydina Ousmane ak Baye Bassirou, fii ngeen ñu jëmee neex na ji jaloore. Daa man foofu baax na de. Am ngeen jàmm? Dégg naa daa am ko doon xaru. Kan la ci yaay yooyu? Ay paracétamol la naan xanaa. Fatoumata Ndiaye, Fuuta Tampi, Fuuta dañoo sonn. Am nga jàmm? Ma la jigéen noq lay kuur de, da nga doon xaru. Yow la metti, yow lu la metti? Nee naa la ba tàyyi, ni ngay xaroo kenn du ni xaroo. Ni ngay xaroo kenn du ni xaroo. Xaru kenn du ko annoncé. Ah, yow bi ngay xaru lan ak lan nga naan yow? Ok, yow man Fatou Ndiaye, Fuuta Tampi, Fuuta dañoo sonn. Am nga jàmm? Xam nga sama maam Kocc bay day faral naan ëllëg du añ du reer, waaye lu jara sédd la. Ah, gis naa Kaliphone Sall gi génn say mbóot, waaye nag sama ngañ yàlla na ah sama ngañ ñaar ñu bokk ndey ak baay di xuloo. Ah, fi ngeen defoon association des malfaiteurs kat, ànd bokk ndey ak baay. Démb laa yëg ni da nga doon suus. Man démb laa ko yëg. Man musumaa xam ne da ngay suus. Kaliphone Sall laa gis daal mu génn sa vidéo ca casino ba, yaa nga sexub cigarette. Xanaa loolu bonson la am kamel yaa nga doon tox. Fatoumata Ndiaye, Fouta Tampi, naa rek coono. Ah, xanaa Kaliphone Sall li mu publier moo tax nga bëggoon a xaru. Ah, waaye loolu jaru ko, waaye naa rek coono. Ah, ñun wax dëgg xanaa ñi mu bett, waaye man wax dëgg yàlla ñun xam nañ yaay. Naa rek coono. Am nga jàmm? Xanaa géej gi daa doxul ak yéet yéeg ñoom seen yooyu. Fatoumata Ndiaye, looy xaru? Bul xaru waaye ni ngay xaroo du noonu. Xaru kenn du def rappel. Man def ba Sénégal, victime Sénégal yii di xaru ba pare di victime. Man de le mort était en train de sinap l'hôpital que on l'a entré pour l'évacuer. Raf xooni Sénégal rek. Ma ne ko ca xaru ba pare nga nekk en urgence sauvetage, avant médecin yi pare commencé nga sinap biir hôpital. En coma la nekkoon nee na. Ah, xanaa wadd pen nga doon xaroo? Xanaa wadd pen nga naan? Nee naa la ba tàyyi booy xaru da ngay naan malaajo, malaajo ngay naan wala wana jum boobu moo gën a gaaw. Ah, xaru kat, xaru dëgg ba la ñu laa yóbbu hôpital nga décédé. Xaru non, xaru ni ngay xaroo kenn du xaroo noonu. Nan ko defaat, renvoyer scénario jusqu'à nouvel ordre, ñu tourné waat ko. Ni nga ko tourné baaxul, ni nga ko tourné baaxul. Tourné waatal scénario du noonu de. Ah, man néew yi 2024 yii, Fatoumata Ndiaye doon na fi néew ci 30 minutes.
Man bi ma naan kañ lañ koy denc laa ko siin muy sinap. Que Rasulullah noq ngaa dul seeseer xaru xaru woo da ngay reewantu rek. Ma ne ko ci néew bi, man de bi ma naan Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi kañ lañ koy denc ak bi ma duggee ci paasa bi seen ko muy sinap du jooy, ma ne ko ay waay néew baa ngay jooy, les décès sont réveillés. Te dégg ñu sa xar gu noq te ñor laa ni nga xaroo baaxul naa rek coono, waaye ni nga xaroo baaxul, waaye Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ni nga xaroo baaxul. Ah, wala nga pendre sa bopp sax, looloo gën a gaaw, da ngay pendre sa bopp wala nga naan wana jum wala ma laaj ju. Waaye xaru goo xamante ne yaa naan say comprimé, yaa woote ñu évacuer la d'urgence, yaa pare sinap hôpital ci faire pele, tout ça pour ça. Yow ba nga xamee ne boo defee say ñaaw ñaawteef ëllëg ak ci biir, surtout ki nga ko séqal kàccap doomu xaram boy la sekkere mu mën koo nëbb moom, parce que ne ñun xamoon nañ da ngay suus de, waaye comme moom nga ko séqaloon rek ñun dañ duggul suñu yoon nekkul. Ah, gis naa la ci casino bi ngay xëcc, xanaa camélia nga doon tox. Ah, Sénégal rek ngay gis ko am problème location, foo ko fekk mi ci casino yi. Naa rek coono, am nga jàmm. Ah, ni ngay xaroo daal baaxul daal, il faut tenter, il faut encore refaire la scénario, du noonu da ngay pendre sa bopp. Ah, néewi 2024 yi, man bi ma naan Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi kañ lañ koy denc ak bi ma ko séenee muy sinap di jooy, ma ne oh, les morts sont réveillés. Dégg ñorul, am ngeen jàmm. Kii mooy Baye Chris, kii mooy yàlla ji, ah kii mooy yàlla ji. Kii moom daa jéggi Baye Sonko ak Baye Bassirou, moom commissaire kii woon da doon xaru, kii doon xaru. Dégg naa ñu naan daa dof, doful de. Maanaam boo amee problème mu dépense, amoo loo joxe sa kër, laya laya lay nanguwoo liggéey, maanaam da ngay xëy madame ne la jox ma dépense, nga koy lay ba nga juddoog léegi yaa ngi lay sa jabar, indi dépense bi, waaw maa ngi ñëw, indil dépense bi, waaw maa ngi koy wuti nii, lay ngaa laya laya lay ba amatoo loo lay. Démb moom leer na ne moom bi la madame ne indil dépense, boo ko joxul woon da lay noq ay kuur. Barke yow man xëy mu ne xaaral ma sinap, léegi na gaaw mooy bu ma defeeree dootuma laaj dépense. Mu saaga bay commissaire, saaga bay Sonko ak bay Jomaay, ñu defeere ko, dina la mujj coûter cher nag. Le Christ est dans les barrières. On a fermé le Christ. Yàlla ji nee na yàlla la. Yow yàllay fan nga yow, mbattaxul ñoo joor ñàkku rab wala ngëso bin, xanaa yàllay yow yàllay fan nga yow, Tivaouane Peulh wala fan? Yow yàllay fan nga yow? Ah, yow yaay yàlla ji. Ah, yàlla ci ŋaam safurlaa. Ah, man ko yàlla 2025 yii yàllay Afrique naa rek coono bàyyi yàlla ji. Kon dañ laa mujj defeere. Ah, loolu de alxuraan waxu ko, yàlla moom kenn du ko defeere moom. De non, da ngay fen rek, doo yàlla nag. Yow lu la def yàlla ji yow? Sénégal rek ngay gis ko am problème mu dépense, lay jabarama laya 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 lay ba matul lum ko lay. Dernier jour bi nga xamante ni c'est le dernier jour de layation, xam na ni bu ko layee bu demee jabaram noq koy kuur, mu ne xaaral ma offensé, bu ma defeeree dootuma laaj dépense. Lii waral ñu defeere bàyyi yàlla ji. Am nga jàmm bàyyi kiris dalul ak jàmm, jërëjëf. Naa rek coono au suivant na keneen ñëw. Fatou bi naa rek coono yow. Yow nattu poso bi sa doom jekko yoroon ci réew mi, yow nattu poso bi, nattu 404 mbaar bi may dégg ci réew mi sax. Kay yow xam lëfi nga ci yow, nattu 404 mbaar la wala nattu Range Rover wala li nattu limousine la wala lan? Non, Fatou Laobé nag sa doom ji réew na nag. Sa doom ji nii la nekk kon ci réew mi, organiser natt yi jàmbur dig gaa yi 4x4 ak Mercedes Benz. Ah, ndekete natt bi li coow li bari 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 ay poso mbaar, 14 millions poso mbaar. Ma ne ko yi xeeti poso mbaar yi xeeti poso mbaar la. Ah, Fatou Laobé sa doom ji ños ko ba kabatu gi jot na. Ki waruñu koo tëj donc dañ ko war a noqaale, dañ ko tëj ba pare noqaale ko. Ah, natt yi ci réew mi gor lay laaj de. Assane bu woyoon na ko nee natt yi ci réew mi gor lay laaj bala ca fulaak fayda bakkan bakken lan lu mu ci teg yow. Dama ko fàtte moom, damay peer rek. Fatou Laobé doomam ji trafiquant de personnalité la ndekete. Ko naka jekk ma xool doom bi, ah waaye nag Fatou Laobé sama mère la. Xaw man koo xamul nu mu lay defee nam la defa tax natt ba dañu ci bokkoon, même bu ngeen teggi woon sax ay poso mbaar la, loolu yëgoo leen ko woon. Natt bi du ay 4x4 de, du oto yu bees yi ngay gis ci réew, déedéet, ay poso mbaar la, ay poso mbaar la. Natt oto weer ñaata lañ doon teg?
Heureusement man duma bokk nat non nat. Ah, bala maa denc, bala maa dénk nit dénk ko banque waay, bala maa dénk nit dénk ko banque de. Natt moom boo bëggee dégg dëgg, ku ci bokk lu la def yow. Ah déet, 1 million nangam par mois nga koy jox benn doomu aadama boo xam ni du fenn fu ngeen ko bind. Non, Sénégal daa dalum xel nag. Ah, Sénégal dal nam xel de. Weer wu dee ma jël 1 million nangam jox ko diw. Ah, weer wu dee nga jël 1 million nangam jox ko Bamba Ñas, naan ko sama natt bàyyi noonu, du fon ko bind, duñ ko signé. Barke ba Bamba da lay dóor de, Bamba Ñas da lay dóor de, boo ko defee da lay dóor de. Man de ko ma jox natt buñ signé wul fenn ma lekk ko man. Moo ak fi réew mi toll yoo xamante ne jub jubal jubbanti, porte yi doon ruusakas néew lépp lan tëj. Ah, porte yi doon seen nakas néew bàyyi Sonko tëj na ko. Nga xëy weer wu dee nga jox ma 1 million ni ma sama nattangoo. Ah yee doon fàttloo bi kay daa añul ci ndiil rek, da di gone rek, waaye kooku danga ko da ngaa waroon a seey. Natt bi de yow mi teg 1 million nangami weer wu ne nga teg ko pour ñaata? 14 mois. Barki boo ko teggi woon mere sa bopp nag. Po ay poso mbaar la de. Natt bi 14 millions ngay teg, teggi poso mbaar wala 405. Nattub oto la. Ah, nattub oto la rek ba nga ciy bokk, waxuma la marque jot xoram. Barke yow mal xëyam bu doon man la, dama naan la ba nga ciy bokk, waxuma la benn marque oto, nattub oto la. Boo tegee 14 millions ma tegal la poso mbaar wala oto mbot, moom laay teggil de. Ah addi nga dem ci diggante pi rek ngay daw ñaam bi. Ah naa rek yoona sel ko ji ñaambe ji bu ñoree poso mbaar 14 millions. Ok, yow mal xëyam bu doon man la duma ko lekk de. Comme nattub oto laa la wax te waxuma la marque, damay bàyyi ba natt bi këpp ma jëndal la poso mbaar mbaab 405 barke yi wala 305. Barke yow mal xiyam ni la oto baa ngi noonu. Ah, oto dong lañ wax di lëfa nga ci même réew de. Bàyyi Sonko nu mu def réew maa ngi koroñoole di bogg a jolle foofu la, foofu la de. Sàcc yi fu mu toll? Ah, noonu la. La science élevée. Damaa déggoon nag ñu ne Fatoumata Fouta Tampi daa génn àdduna. Man avant ma pare ci vidéo bi may def, gis naa ko muy sinap. Man daal dee 2025 yi xaw ma lan la. Man daal néew yi 2025 yi ay néew yoo xamante ni ñoom ñooy xaru, ñooy woo hôpital, ñooy man daal néew bi woote naan kaay leen, kaay leen sowe man fii rek la am. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moo naan ay comprimé, moo woo médecin yi ni leen damaa xaru, il faut faire très rapidement de intervenir. Bi mu demee ñu dimbali ko ba mu ximbali ko, moo si na baat ni fii laa tëddoon, dama doon dee, dama doon xaar, fii laa tëddoon, ñorul de. Rasulaay, néew yi 2025 yi ku leen noq ñu jël nee nag coono. La chance élevée, xaru day ñor waaye da ngay pendre sa bopp. Dee, dee bàjjo bi, dee du ay fode dee. Ah, surtout pendre, surtout deegoo xam ni du deegu Yàlla programme doon tëkk lépp ci loxoy Yàlla la ne, waaye deegoo xam ne dangaa toog ba ci yàgg rek xëri ni dama am envie dee, jël kur gi dóor sa bopp, deegoo ak a métti. Daay deegoo ak a métti, bala ngaa dee ay 3 heures de temps lay diire kay. Da ngay dee ba pare sa ruu gi lànk ni du génn. Le ruu il va bloquer à l'intérieur de ton corps et il va en train de souffrir. Ngay puub am ci birit rek. Ay man dee xaru, yal na ci Yàlla musal. Ay dee la xaru moom kay, xaru boo ko defee moom bala ñu lay sapeur rek, sapeur dong, sapeur dong ko ci man dara xaru. Waaye de laajal waa ji pendroon boppam ak ke rasulillahi bi muy toll ci dernier jour, foo toll dégg ndar ji ndar, ma ne ah ma ngay dagg derga de. Xaru, xaru bàjjo bi dee xaroog dee naturel bokkul de. Yàlla da lay mbugal bala ngaa faatu. Waa ji bi mu pendree boppam, bi mu toll demee ba toll ci dernier souffle, barke yow mal xiyam. Pourtant xoolal côté Jal Diop Sangomar la doon xaroo, waaye Mboro laa toll dégg tuut dara, ma xam ne am na kuy pendre boppam. Dee xaru moom foo toll da ngay dégg dagg der gi mbur mbur mbur, dee xaru. Faatu ba mbur te tam fekk ko ci de bi mu nee pos ma xam, mu xam ne day dee, dari gars yi évacuation ci faire pété ku corrigé yaa xam la science élevée. Ay Sénégal la bëgg ci réew xaru yi 2025 jaaxal na ma de. Yaa naan say comprimé, yaa woo police ñu évacuer la, police nar laa yóbbu fee nga leen noo yóbbu leen ma hôpital. Choisir hôpital ban lay yóbbu, nga dem ñu sauver la immédiatement, nga sinap ni waa fii laa tëddoon, urgence laa nekkoon. Man daal xaru yi 2025 yi lëfa ngi ci. Ah, banque de bu la taxee xaru.
Ma ne ko ci banque de kum tax nga xaru. Billaay wallaay taalaay bu ah mara naan bu la taxee naan petite bu robinet tijjee da ngay rus de. Ok, la chance élevée. Loolu laa doon yëgal rek. Fouta Ndiaye da doon xaru, doon fàttaloo yooyu natt oto la woote woon, bëgg a teggil gars yi poso mbaar, ñu porté ko plainte. Yàlla ji tëj nañ ko kiris, denc nañ ko. La chance lii rek laa bëggoon nettali. La chance élevée.